Déjà tey Coumba, ñi nga xam ne tey ngeen ñëw seet si leen Liberté 6, seen journée ngeen changé ko parce que gis nañ rek ñoo xam ne ñu jógee woon tribunal, ñu àtte leen ba pare, mais tey journée bi doon na loo xam ne marqué na leen. Yéen, qu'est-ce que ça vous fait en tant que jigéen?
Bon, maa ngi leen di nuyu tout d'abord, mais ni mu leen marqué nu ko raw la nu marqué, parce que voilà, je me dis que fii nii du place benn gor et que boo ko ñu ngi ñoom ñu ngi def semblant que ni ñu ngi cool sax, mais da ngay sentir au fond ñoom nekkuñu. Donc dañ leen di ñaanal rek Yàlla génnee leen fi te Yàlla bañ fi dugal kenn.
Ñu gis ne dem nga wax ak ñoom, après nga ñëw toog jooy. Lan nga yëg moment boobu?
Genre dama am yërmande si ñoom parce que dama gis sama ay moroom yu nekk foofu, ma am ku ma jàkkaar lool, chaque instant mi ngi may xool di jooy et que daf ma touché franchement, parce que place gor te di ñaan Yàlla mu génnee leen fii.
Infidèle namm nañ leen.
Léegi ñu ñëwaat incha Allah.
Ñuy xaar Kumba ak moom.
Ah.
Kumba ñu ngi koy xaaraat bu baax Infidèle.
Waaw.
Ak aussi son copain nga xam ne mi ngi lay tendre piège te xamoo ne moo la gën a bandi.
Waaw, est-ce que ñoom wa nan ma xaar rek, xaar leen di ngeen comprendre affaire yi fu muy mujjee.
Est-ce que fii ngeen bëgg mu yem wala bëgg ngeen ko def ci prison yëpp?
Non, buñ nee acteur social, waxuñu ci prison kese la yem, parce que acteur social mën naa ne ëmb na lépp. Voilà, donc dañuy continuer incha Allah, te je sais que Yàlla dinañu jàppale, ndax kuy def lu baax moom Yàlla dalay gën a dooleel.
En tant que jigéen nga nekk acteur, actrice du moins, nga gis suñu moroomu jigéen ñi di leen torturer, di leen violer, même ba di leen rey, lan nga yëg tey ak nga gis ñoo xamante ne dañoo def tuuti erreur rek ñu andi leen ci wala ñu bañ ko sax def?
Non, ça fait mal parce que bu dul jigéen sax, nit kenn waru ko torturer. Ça fait mal ngay gis yooyu noonu et que dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jeexal ka fi, parce que voilà, doo sax comprendre exactement lan mooy pousser nit yi ñuy def loolu, voilà.
Merci beaucoup.
Ok, de rien. Ok, cher.